Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Doyen, ñu bàyyi la rek nga daal di ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi.
Waaw, xam naa li ñu tànn ci xëtu njëkku yéenekaay yi, dañ koy tàmbaleek rek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Le Quotidien. Moom nag dafa ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum budget ak nag niñ ko war a mobiliser. Li nga xam ne nag moom mooy en tout cas njiit ya DIDG bëgg na dajale lu toll kon ci 3,014 milliards. Mu war a nekk sax benn yokkute boo xam ne kon dina toll ci 584 milliards par rapport ak année bi nga xam ne génn nañu ko. Waaw, Le Quotidien kon loolu la fësal, soxna Fatima.
Ñu daal di jàllaat ci beneen yéenekaay.
Beneenu ba yéenekaay, xam naa day nekk rek yéenekaay bi nga xam ne kon moom mooy Sud Quotidien. Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy mobilisation recette fiscale ak budgétaire ci liñ nekkoon léegi rek. Bi la yoon nag état nag day kete ay niche, maanaam nouvelle niche, maanaam dañuy xool daal ana naka la ñuy def ba gën a mun a dajale li nga xam ne, soxna Fatima, moom mooy ay koppar ngir nag jëmale ci wàllum fisc ak i recette budgétaire. Xam nga nag d'habitude booy xool sax gafakaay état bi, lu si bëri ci recette yooyu ak fisc yooyu nga xam ne dañ koy récupérer, moom la ñuy dajale. Fi mu nekk nag ñu ngi xooli jéego ak i pexe ba xool daal nan la ñuy gën a ñoŋalee kon dajale boobule. Ñëwaat nañ it ci nécrologie muy professeur Abdoulaye Dieye mi nga xam ne kon dafa génn àdduna démb, soxna Fatima, nekkoon rapporteur bu CNRI.
Di ñaan Yàlla rek suuf seet ci kawam. Ñu daal di ñëw ci Enquête.
Yéenekaay moom dafa ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy modernisation ba léegi bu DG DIDG bi ñu waxoon léegi, muy direction générale des impôts et domaines, ak nag coppite yañ fa bëgg a indi ak nag en tout cas pexe yi nga xam ne danañ ko def ngir uti koppar. Wante it ci li nga xam ne moom mooy ab rencontre bu amoon ci diggante police ak ñii di ñooñ presse, ak nag ñu ne ay dëgg yoo xam ne kii di directeur général de la police nationale yëkkati na ko ci nag jamono joo xam ne kon ñu ngi doon amal boobule daje, soxna Fatima.
Daal di ñëw ci Direct News.
Ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk ne nag 145e anniversaire bu appel laay bi, li nga xam ne nag mooy message u Seydina Limamou Laye. Nee nañ ba léegi nag message boo xam ne message bu actualité la. Kon daal ba jamono ji ñu dañuy gis ne daal message yam doon amal ba léegi sax booy xool dafay méngoog li nga xam ne nag moom mooy jamono ni muy doxee, soxna Fatima.
Ñu daal di yegg ci kaw Tribune.
Quotidien ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk accident yu métti yi nga xam ne mu ngi faral di am ci kaw télé bi si mujj rek di démb kon fële ca Kaolack, ba toll ci en tout cas juróom-ñaari nit ñu ne ñàkk seen bakkan. Ñu ne loolu sax day tax ba 20 nit ak lu tegal sax da ngay gis ne ci 2 fan rek génn nañ àdduna ci li nga xam ne moom mooy kaw tëli yi. Muy nag mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, soxna Fatima, muy nag mbirum kon accident yooyu.
Ñu daal di ñëw ci Source A.
Ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk Birame Souleye Diop ak nag ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko gannaaw bi mu doon participer ci benn événement religieux, wax fa ay wax yoo xam ne nag ñii di ñuy woowee ñooñ salafis dañ caa gis seen bopp, soxna Fatima, ba sax ñu bëri amal ay tontu jëmale ci ki nga xam ne kon moom mooy Birame Souleye Diop moomule di ministre de l'énergie et des mines.
Ñu daal di ñëw ci Les Échos.
Yéen kaay ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy Lat Diop bi nga xam ne nag ñu ne déglu nañ ko dans le fond, maanaam déglu nañ ko ci ab xóotal ci li nga xam ne mooy nag mbirum détournement boobu ñu koy toppee. Ñu ne moom nag lépp daal luñ ko jiñ weddi na ko ba mu set wecc, te nag yemu ca, wante dafa indi ay documents yoo xam ne day firndeel ne kon daal weddi yooyu muy weddi dafa am kon daa indaale lu ko firndeel, muy nag ay documents yoo xam ne kon da ko indi, soxna Fatima.
Daal di jàll ci L'évidence.
Quotidien ba léegi ñoom ñu ngi ci li nga xam ne mooy célébration bu 145e anniversaire bu appel Seydina Limamou Laye. Ñu ñëw nag ci nga xam ne moom mooy El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, di nag ñu ne juddu woon 1926, génnaat 1921. Mu nekkoon nag benn xalif boo xam ne, soxna Fatima, xalifaam amoon na solo trop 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 bi mu nekkee ci li nga xam ne kon moom mooy ci kaw jal bi. Dikkaat nañ ca bu baax a baax, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw rek ci beneen yéenekaay.
Beneenu ba yéenekaay Record lay doon wala bokk Réew mi Sport. Ñu ne nag kii di Habib Beye, soxna Fatima, fi mu nekk nii moom mooy entraîneur bu bees bu Rennes, club boobu di Rennes. Kon ki nga xam ne mooy Habib Beye, nekkoon international sénégalais, fi mu nekk nii mën nañ jàpp ne nag kon moom la ñu tabb muy nag entraîneur bu club bu am solo boobu Club français boobu kon di Rennes. Moom nag dafa nekk koo xam ne, Soxna Fatima, taxawaay bu ama am solo la am ci li nga xam ne nag moom mooy wàllum football. Gannaaw bi mu nekkee joueur ba pare, fi mu nekk nii entraîneur la. Kon fa lañ koy yemale tey, Soxna Fatima.
Donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy si bopp yéene kaay yi.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.